Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw. Waaye ki nga xamante ni tamit mooy Reug Reug ak Boy Niang. Reug Reug nee na ci 2 mois lay entraîné ki nga xamante ni mooy Boy Niang, parce que ku ne xam na combat MMA bi. Mais Reug Reug yaa ngi bëreeg koo xamante ni dafa mën géew, muy Boy Niang numéro 2. Yaa ngi bëreeg koo xamante ni bis mënu koo dépassé, ndax maa bëreeg Balla Gaye daan ko, maa bëreeg Modou Lo, bëreeg Reug Reug du doon pression ci yow. Mosuñu xool ci histoire ki nga xamante ni mooy Boy Niang tegale deux défaites, gisaguñ ko. Waaye tamit Reug Reug gisaguñ mu tegale li nga xamante ni mooy deux défaites. Gis nga parcours bi mu def, bëreeg ay champion ñoom Elton, gis nga ni mu leen def, gis nga ni mu def Bombardier. Keroog ba muy bëreeg ki nga xamante ni mooy Sa Thiès, coow li bari, gis ngeen la ca jot a xew ba Sa Thiès première site bi Sa Thiès daan ko, deuxième site bi Reug Reug daan ko. Avantage u Boy Niang ñu bëri jàpp nañ ne xeex la, man gis naa ni bëre bi avantage u Boy Niang la, mais ci naan la nekkee avantage am mooy bëre bu gaaw, avantage u Boy Niang la, xeex bu gaaw avantage u Boy Niang la. Ndax bu ñu xoolee ci wàllu bagaar ñoom ñaar bokkuñu ni ñuy xeexee, bokkuñu ni ñuy bëree, ndax bëre Reug Reug dafa yéex, xeexu Reug Reug dafa yéex. Boy Niang yor na une deux boo xamante bu la ko dóoree day def retrait. Boy Niang day mbër moo xamante ni suy xeex da lay xool, buy song da lay xool, te boo ñëwee da lay gis. Te su la Boy Niang dafa mën a bëree yow ci vide, soo dóoree une deux daw xiiral ne da nga koy rey tey, mun na esquiver say coup, laxasu la ci lambeer. Bu boobaa foo tëdd ngay wut, ndax Boy Niang mun na tegal 16, mun na caxabal. Te Reug Reug il faut mu def ñaari kilo, il faut mu def ci attention. Bu Boy Niang laxasoo si ndiggam dina ko tegal 16 mbaa mu caxabal ko. Lii man maa leen ko wax mbokki Jàmmarloo TV. Waaye Reug Reug day mbër di champion, jaar ci bëre simple, lu nekk mu def ko ci làmb. Kum bëreel ku nekk rek war na koo mën a daan, ndax xeetu bëre bi nga xamante ni moom lay bëre ak discipline bi nga xamante ni boole na ko. Reug Reug soo doon maay moom, combat bi lu mu gën a yéex ma jël, te damay déclencher bagaar sama diggante ak Boy Niang ba Boy Niang jug di xeex ak man, ma door a bëre ak moom. Te Reug Reug buy song Boy Niang bu mu ko song ci tànk, na ko songee ci digg bu fekkee bëgg na jeexal làmb ji. Su ko songee ci tànk, Boy Niang mun na ko fàq mu def kat appi. Bu ko songee ci tànk, Boy Niang mun na ko dur tànk jargandoog moom, Reug Reug teg cuisse ba. Kon il faut Reug Reug bëreeg Boy Niang ci ndigg, jàpp ñaari loxo yi door a bëre, xeexee benn loxo, ndax saa bu attaqué Boy Niang di dóor une deux, avantage Boy Niang la. Saa bu ko Boy Niang attaqué muy xeexee une deux, avantage Boy Niang la. Benn loxo la war a xeexee, jàpp ñaari loxo door a bëre. Ndax ki muy bëreel lu mu lëndëm lëndëm lëndëm, lu ñu naan bukki for bëy, bukki buy bëreel la moom Boy Niang numéro 2. Gis nañ façon entraînement bi muy def, nga xam ni ku moom yaramam la te dafa mobile, dafa athlète. Waaye Reug Reug di champion, di ndaanaan mbokki Jàmmarloo TV. Combat boobu su ma doon joxe favori, Boy Niang numéro 2 laa koy jox, mooy favori ci kanamu ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Boo ko waxee nag ñu bari mun nañ ko weddi, ndax parcours bu Reug Reug def ak coow li muy bari bari. Reug Reug booy daan Boy Niang, fexeel ba bul jël tànkam. Soo ko jëlee bu la gisee mun na la bàyyi nga jël ko ba pare mu feree ne la kor la ba nga taxaw mu bëreeg yow, te boobaa ci avantage am. Kon mi ngi noonu mbokki Jàmmarloo TV, wooy leen di abonné di partager seen YouTube bi di Jàmmarloo TV. Tey ni la demee, ñu indi loolu leen ki nga xamante ni mooy Modou Lo ak Siteu, waaye tamit Boy Niang numéro 2 ak Reug Reug. En tout cas Modou Lo mooy favori ci kanamu Siteu, Boy Niang numéro 2 mooy favori ci kanamu ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Reug Reug bu bëre bi yéexee sa diggante ak Boy Niang, yow yaay avantage wu, waaye bu gaawee Boy Niang numéro 2 mooy avantage wu. En tout cas li ma la wax rek moom moo ci nekk. Fii ak jàppoo sa ñaari loxo pour nga bëri Boy Niang dina jafe, ndax mbër muy saayeeku la, mbër muy reculer la, mbër muy def déplacement la, mbër moo xamante dafa mën ci koo xamante ni day attaquant la. Moom Boy Niang numéro 2 dafa mën ci mbër muy attaqué. Saa boo doxee ci kawam di xeexee ñaari loxo rek, mun nga jël coup boo xam te mun na la daaneel, mun na daw jël la jël boo xamante ni balaa ngaa xalaat nga wut foo tëdd. Ndax Boy Niang numéro 2 bu la laxasoo da lay tegal 16, bu la laxasoo rek da lay tegal 16. Mën mu mën ku mën lambeer la moom Boy Niang, te day bëre ci vide bi.
Boo koy dóor mun nay esquiver coup, dafa mën moytu moom Boy Niang numéro 2. Jërë ngeen jëf, seen xarit la, seen doomu ndey Ndiaga Star. Yow mi may seetaan, maa lay jaajëfal di la kontaane. Partage.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.